Asalaamaaleykum yéen waa télévision bi. Maa ngi leen di nuyu, waa Sénégal ak waa adduna bépp. Fu affaire bi joti. Ñu waxtaan si ku naqaree waxtaan nag, waaye yomb naa waxtaan it. Mu Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad fay koo xam ne nii dafa teel a fennliku ci bëgg Serigne Touba. Ndax bi nga xamee ne Serigne Touba wàcc na, loolu ñuy def ba mu ca lam ca aman wàllam moo ci bokkam, dañ ko dénk seen nijaay. Ba mu jumee mu dem laaj ko ko, mu ne ko jox ma li ma fi am maag samay rak. Mu ne ko say wàll dama naa ko jox, waaye say lu ma la jox duñu am nga di ko yàq. Mu laaj wàllam. Bu ko laajee, dafa dem ci Serigne Modou Moustapha, jébbal ko ko, ne ko defal ma ko ci liggéeyu Serigne Touba maag samay rak. Bi nga ko defee noonu, Yàlla dogal la mas a def moo di ni ci loxo Serigne Modou Moustapha ba am ngërëmam. Jóge ci loxo Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu bàyyi ko fi, bàyyi koog li mu yoroon. Loola nag moom da ko xeeran ci doon murid saadix naka jekk. Ndax bi muy saadixel nit ñi, fekk na moom daa saadix wala bëri ko saadixel ñi nga xëy ne ñoo ne ci kaw suuf te di murid. Loola nag bu ko sëriñ bi defee, Sëriñ Seexuna mi moom daf ko defaral jëwriñ joo xëy ne boo ko mësaa fekk ca daara ja doo ko xàmmee donga ya. Nekk di xëy suba ngoon, guddeeg bëccëg, ne ci ay itteem ba Yàlla dogal sëriñ bi bàyyi ko fi. Ci sëriñ bàyyi ko tam muy wal bi seen si teg ko ca kanam fam dem tegal sëñ Blaat. Yàlla dogal na nag mbooloo bi mu àndale te mbooloo mu ko yaakaar mu ànd ak moom ci dëgg. Fii ne kër gi ba nga fi ñëwee ba de déggoo fi ko ne dañoo tokki sama poche wala dañoo wax tony daal wala sama dara. Doo ko fi dégg.
Waa liggéey ci buntu nga koy fekk sax kenn du ci am soxla.
Kenn du ko sam soxla. Kon kooka Yàlla aar na ko. Aar na it aw nitam. Dawoon ak toile bi ma def nangam it ñu ne lu ñu war def la kenn mësu ko dégg. Boo dee doo dem benn bureau ba dégg fa intervention sëñ Seexuna bu mu intervention ci toile bi. Ndax gëm Yàlla la koo xëy na Yàlla dogal mu neex ko. Te itam Yàlla boole na ko ñu jub. Sëñ Abdou Lahad nag loolu lépp moo ko def sëñ Seexuna ak sunu borom mi nga xëy mooy bind jaam ñi. Ah, Yàlla dogal nag sëñ Daam Jigal mii moom mooy suñu porte parole ci wetu googu fànn. Koy yar joxe xam-xamu lislaam la. Ba Yàlla dogal na ci bari moom doon ko daa def loo. Ba tey il faut que da ngeen ko woo mu def ci li man. Wala ngeen fekk fa mu ne. Ci man mën naa rek xam naa mën a yem foofu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq. Sëñ Dame Jigal di vice président fédération Maarif, di président comité d'organisation muy COSCAM ci kër Serigne Cheikhouna Maarif, muy mbooloo moo xam ne sëriñ bi daf ko taxawal ngir ñuy saytu mboolem liggéey ak bis yi nga xam ne ñooy am fii ci kër sëriñ bi. Bokk na ci màggalu Cheikh Abdou Lahad gi ak gàmmu Belel ak beneen événement bu mu mën a doon. Muy mbooloo moo xam ne nag yitte ji weesuwul taxawu gan Cheikh Abdou Lahad ak berndeel leen. Ndax ku ne xam ne ne Cheikh Abdou Lahad moom jëmm la joo xam ne ni mu ko waxee woon ne bu ngeen gisee ma di leen woo fu ngeen toll ci liggéeyal Serigne Touba, mooy wax gi mu wax ne hadiyatullahi mooy saaxat li xayri layin wal yawma billahi yu'in man saahu wa fi xadi. Jariñ gi mu wax ne suñu borom dana ko jariñ ci moom képp ku ko soob, moo tax ma di leen di woo, di leen sant ak di leen liggéeyloo. Mu mel ni nag kon jëmm ju mel noonu nga xam ne fu mu toll mi ngi woote ak di santaane, te it ñëpp xam ko ci ne mboolem jamono yi mu fay nekk, bépp événement boo xam ne mis na ko woote wala mu taxawu ko, képp koo xam ne ñëw na ca dana la taxaw taxaw boo xam ne ñëpp xam ne li ñuy tudde man gan luñ ko daan askane la. Loolu nag moo tax sëriñ bi itam bisub sëriñ bi mu jox ko yitte ju toll noona, ba tax na kon mu sàkk mbooloo moo xam ne dara du seen yitte lu may taxawu gan ñi ak teral leen ak fexe ba kenn ku fi ñëw ku nekk bala ngaa dem sa xol sedd guy, nga xam ne bis bii ñu wooteel sëriñ bi sunu kàttan du mat.
Waaye méngoo na ak sëriñ bi. Loolu moo waral mbooloo mi. Bis bi nag bis la boo xam ne ni ko Sëriñ Touba waxee rek, tanzimuhu bi sunnati jooju muy wax rek lañ koy dundale. Ba nu xëyee ba léegi, ñi jàng alxuraan ñi ngi jàng alxuraan ak ñi jàng xasaayit, te itam noonu la ñuy yendoo. Suñu demee ba bëccëg, bu ñu jullee tisbaar ba ci kanam, danañu am waxtaan woo xam ne fédération bi ak mboolem daayira yi nga ci xam ne ñoo ci aju ci biir réew mi ak bitim réew, ñi leen fi teewal ci ay délégation, danañu daje ci mbaar mi waxtaan soññante. Bu ñu ci jógee nag, bu ñu demee ba waxtu timis, Serigne Mouhamadou Mara Seck mi nga xam ne kenn la ci kër gi, ñëpp xam ko, jàngkat xasaayid yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey boobu, danañ ko fi fekk si, mu ànd ak ñoom ngontum xasida moo xam ne moom la ñuy amal ba boori minuit. Suñ demee ba minuit nag, kuréel yi danañ di des ci guddi gi, kuréel yi maarif yi danañ fi jàng. Suñ noppee nag, sëñ Mara ak sëñ Gora Seck ñoom ñooy àggale li des ci guddi gi. Noonu lañ koy fas yéenee dundale. Bu nu xëyee nag, sëriñ bi doog a ñaanal mbooloo mi, yeewi leen, ñu mën a delluwaat waajalaat bés bi. Waaye loolu daal mooy taxawaay bi nga xam ne mooy am ci bés bi.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.